Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey dimanche la, 21 ci weeru février. Ñu ngi fii ci Thiél Padé, di dëkk cosaan, di dëkk boo xam ni dëkk xam-xam la, dëkk boo xam ni dëkk ay ndaanaan, ci course bu mag bi nga xam ni war nañ ko amal fii ci Thiél Padé ci quatre catégories: mool yi ndaw yi, mool yi guddi yi, mbayaar yi ak fëlëf yi. Ñu jël course bi nag tuddee ko waa Padé. Waaw, xam ngeen fëlëf yi ñu ko tuddee Jëleen Mbay. Ñu ngi nii di waaj a dugg këram, mooy drapeau yu mag yi ak magam di Alaji Malick Tewet. Ñoom lu ñu tuddee li nga xam ni mooy course bi. Waane it li nga xam ni mooy mbayaar yi, ñu tuddee ko suñ jigéen di ki nga xam ni kii mooy Ndey Bordeaux, nekk foofu ci bitim réew. Mool yu guddi yi it ñu tuddee ko Jibi Kobor, moom it mu nekk foofu ci réew Italie. Mool yu ndaw yi ñu tuddee ko ki nga xam ni mooy Gambia, di commerçant bu mag nekk fi nga xam ne mooy Bokki Jawe. Ñu ngi fii kër parrain bi, gis ngeen, ñu ngi fii kër parrain bi, voilà, gis kër Jileen Mbay. Waaw, ndax moom it moom lañ tuddee li nga xam ne mooy drapeau bi, moom ak magam Alaji Malick Teet. Léegi-léegi rek incha Allah ñu dem ci waañ yi. Gis ngeen saret yi ak xel yi, fas yi ngeen di seen mooy fasu Abib yi di Boy Dieng. Waaw, léegi ñu dem ci waañ wi rek, ci waañ wi luñ jëm, ngeen gis li nga xam ne mooy préparation bi. Waaw, ci waañ wi. Voilà, gis ngeen ñu ngi ci waañ yi. Gis ngeen ki nga xam ne mooy Jilel Mbay, moom lañ tuddee drapeau bi, moom Alaji Malick Tewet. Gis ngeen këram, ñu ngi di waaje tey wala ñu xippi ñun, xam naa ñuy waaji sóor. Voilà, ñuy waaji sóor, ñuy waaji sóor léegi. Waaw, di gis ngeen ñu ngi nii ci mbana yi. Waaw,
kan wax Yàlla julli ci tuddee ko suñuy doomu bàjjen ak suñuy doomu bay ak suñuy doomu nijaay. Kon nag ñoo ngi lay wax bisimila, yaa ñi nga àndal yëpp, mbooleem fu waaye di jóg yëpp ñoo ngi lay wax bisimila, di am kontaante, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax nga xew lu ñëpp ñëw ci kontaante la. Wax dëgg Te ñoom it borom baax lañ, ndax soo gisee ñun ñëpp ku ne nga bàyyi sa kër nga ñëw, ñoo ko jar.
Woote ñu wuy si la. Woote ñu wuy si la, dara gënu koo neex.
Ñu nawloo mbokk lañ, seen mbokk kenn du ko laal.
Te muy dëgg.
Kon nag boo leen xewle yéen waa Mbayeen ngeen ñëw woote. Tey ñun suñu yaay ñoo fi ay jaam, ñoom ñu ñooy suñuy jaam, mais tey ñun ñooy faraat nekkaat jaam yi.
Wallaahi.
Parce que suñu yaay ñoo nekk jaam yi.
Te muy dëgg.
Te ñu mën seeni borom, ndax ñoom ñii seeni doomi bàjjan kenn topp leen àq. Mati bëndemee nag faa ndawee nag ñëpp ku lim juum.
Wallaahi, ku kenn topp leen Maa ngi ciy sànni sama ñaari kàddu.
Kon nag mbay mbasu. Waaw, waxal.
Mbay borom tàkko Paate Ganjoole, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Mboolem ku ñëw ci kër gi sant nañ ko, gërëm nañ ko, bis mënuñ ko. Kontaan nañu trop ci bés bi. Yal nañ ko yàgg man yàgg koo def, dara manqué wut, dara manqué wut. Mbay borom tàkko.
Maa ngi leen di nuyu yéen fi daje ñu fëpp tey, sant nag di gërëm ki nga xamante ne mooy ndey mbil gi tax ñu ñëpp daje fi, mooy kaaw ji leen mitin ne nañ la mbay di la ñaanal Yàlla ak sutura, yal na la ko Yàlla defal. Yaa baa Yaasin ji leen bay dafa bëgg a mbokk, mboolem fa bokkam ne xalalam ji jot nga ci, xamul ko ci jotu bu xewlee ñëpp lay woo, ñëpp ay taxaw. Sant nun ko, gërëm nun ko, ñaanal nun ko. Li ñuy wax nag, ñu ne ko juddoo cim tàgga, màggee cim tàgga, soo naawut da nga jaaxal say mbokk. Ndeyam ak bàyyam noonu lañ mel, moo tax mu mel ko.
Seydou Mbaye, man maay doomi na jaayam, maay jaam bu mag bi. Yaayam ak sama papa ñoo bokk jenn baay, ñoo bokk ndey ak baay. Kontaan nañ daal ci bis bi li gën a gàtt.
Waaw, léegi gannaaw bi ñu jëlee ñi nga xam ne ñooy jaam yi ci kër Jileen Mbay, du ñu jël ki nga xam ne mooy soxnaam di ñaareel xaritu jëkkëram. Yaay ñaareel bi, ñaareel bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Diaga Bass, nuyu naa la, ziar naa la ñun ñëpp, di kontaan nag ci bis bi bu baax a baax a baax, parce que suñ jëkkër ji xam lu mu ñu jarul xanaa lu ñu xam, te bis bi bis bu rëy la, bis bu rëy la, ñu cee kontaan am ci mbégte. Ñu ngi ñaan Yàlla daal Ndam mi yàlla na yem fii.
Ndeysaan.